Eh, xool ma yow, xool ma, yaa ngi may xool. Est-ce que Wally réellement Mamadou Lamine Diallo la gis ba muy dugg si appartement bi?
Est-ce que gisul Nabou Leye?
Yaa ngi jaar sama formation, waaye yaa ngi ñëw, yaa ngi xalaat, yaa ngi bàyyi wax ji ñaaw ci, concentré wu ci. Boo concentré am ci résultat. Boo toog xanaa xam nga ñoom PV bi découvrir, xam nga yow tu sais lire, yow xam tax nga différencier ak ñoom, ñoom ñi di la taf wala ñoom ñi di la wax wala ñoom ñi naan elle est folle wala nangam, xam tax ñu différencier ak yow. Yow tu sais lire et comprendre. Man ni may defee booy gëstu noonu nga war a defee di gëstu. Yow da ngay gis ni may gisee te de lire. Xoolal mbir bi, xoolal bu lire romb de liiral taxaw fa day lire mot à mot, parce que ay mots de clé da cee am. Mot de clé yooyu taxaw nga définir ko ci enquête bi, di nga gis ni ñoom dañuy fen. Am na enquête te ñun ñu enquêteurs yi, ñoom ñu enquêteurs yi gisee ñoom dañuy fen, ñun bu ñu ko enquêteur yi waxul, ñun noonu la ñuy gisee ñoom dañuy fen. Moo tax foofu man la, est-ce que réellement ba moom ba muy liggéey lan la Nabou, est-ce que indi lool mbaxal wala ci feebaru? Xaar ma noppi.
Li ma jaaxal, xam nga lan la?
Eh non, yéen da ngeen bëgg ma, c'est que kii damay maa ngi wax, mu ngi dégg, mais déggugul fu may jëm, déggugul fu ma jëm, déggugul fu ma jëm. Dama ni yaa may dégg, xaaral, déglu fii pour nga yow nga comprendre fu ma jëm. Nabou baadu.
Ba empoisonné wul Aziz Dabala ci samedi bi ci lekk bi?
Pas samedi.
Mais poison rek la mën a nekk.
Du poison. Ah. Du poison, du poison. Du liggéey, du liggéey. Bindoo goo leen ko de, du liggéey de poison. Non, non, de intoxication, non, non.
Ñii nee nañ somnifère, ñii nee nañ.
Non, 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 du loolu, du loolu, du loolu, gars yi, du loolu. Gars yi, du loolu.
Ñii nee nañ Nabou, est-ce que biirul?
Ah waaw, am na ko bind, am na ko bind, am na ko bind, am na ko bind sa commentaire, maa ngi koy seen. Am na ko bind sa commentaire.
Nee nañ Nabou, est-ce que biirul?
Non, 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 ah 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 ah.
Xelam sell soob ko barke alxuraan.
Waaw, mu ngi noonu, am na ko bind lekk mbaxal.
Comment ça?
Waaw, mbaxalu ngurbaan la ko defal samedi. Dimanche lan la ko toggal? Est-ce que Nabou la Waly tombeel? Est-ce que fenul? Est-ce que Mamadou Lamine Dia fenul ni Waly moom da koo gis? Est-ce que Nabou la gis wala moom kan la ci? Awus ma ñëwaat gën naa xuusal. Kan moo ibbi bunt bi?
Aziz.
Ibbitu ko, bàyyi naa tees boobu.
Waly.
Din naa tees boobu.
Nabou Leye.
Li waral bonn bi, li waral bonn bi feeñ foofu?
Bon genre.
Li war borne bi feeñ nekk ci kër Aziz, lu waral borne téléphone Nabou Leye nekk kër Aziz Dabala, la ma waral loolu?
Oh. Est-ce que Nabou jiituwul ci kër gi ba moom moo ubbil?
Sama yoon nekku ci, sama yoon nekku ci. Waxuma de, yaa wax de. Damaa joxe piste rek.
Nabou moo nekkoon kër Aziz, parce que ñii ñi ngi naan Aziz moo ubbi, ñii ñi ngi naan Waly moo ubbi. Mais est-ce que nekkul Nabou moo ubbi bunt bi?
Waly ibul benn yoon. Ibbi sa xel bi rek, ibbi sa xel bi rek, tu verras. Ibbil, soo xalaatee rek trouver dara. Yaa ngi fi de, yaa ngi fi de. Ma ñëwaat, ma ñëwaat expliquer la. Dulkat bi, assassin bi, dafa ñu ala dikk màggal Touba ga, si màggal gi si gendarmerie bu Touba, daf ni moom Waly gis na ko ba muy dugg ci studio ba, daje nañu. Loolu c'est le fameux PV, loolu c'est le fameux PV de Touba, de boobu Touba la ko waxee wala waxee ko Touba?
Si, Touba.
Ok.
La ko.
Waaye léegi le fameux PV de Dakar mu changé version, mu ni moom ginnaaw ba mu reyee Aziz Dabala, dafa dem si néeg bi, mu daal di rey ki nga xamante ni mooy Waly. Dégg nga ma? Te bee nee na dajee naag ak ki nga xamante ni mooy Waly. Xam nga koo dajee mooy mu ngi wàcc, koo dajal nii, xool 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 wuy ma, koo dajal nii mooy mu yow yaa ngi dem, moom mi ngi ñëw.
Waaw.
Yow yaa ah. Dégg nga ma? Léegi nag foofu moo jara xalaat li waral mu changer deux versions, c'est même pas 22 heures, pas 24 heures, 22 heures.
Mais Nabou fanaanul kër Aziz Dabala samedi bi ba ci dimanche bi?
Xaw ma ci dara.
Loolu laa gën a
Xalaatal, xalaatal.
Loolu laa gën a, mais version yi, version Nabou yi moo bëri. Bu dee Nabou moo wax, parce que
Def na trois, Nabou def na trois versions yu bokkul.
Prib dip te am na leneen lu ci gën a garaaw. Prib dip Nabou dafa ne dafa yóbbu Aziz hôpital.
Boobu amul.
Après mu newaat Ndeye Ndiaye Tyson non clinique ba.
Waaw, clinique mooy hôpital ba rek.
Waaw, léegi mu ne dañoo àndoon ci ay cant te Ndeye Ndiaye Tyson moo organisé cant yi, te Ndeye Ndiaye nee na organisé wul cant, yëgul sax cant yi fan la am.
Déedéet, ñaari Ndeye Ndiaye ñoo am, ñaari Ndeye Ndiaye Tyson ñoo am. Xam nga Ndeye Ndiaye Tyson boobu dëkkul fële, dëkkul fee ñetti mbaar, dëkku fa. Ñaari ndey, beneen ngay koo xamante ni dafa jël daf idole Ndeye Ndiaye Tyson, kooku la. Waa léegi doom ndey mën naa laa may benn. Nabou dañ koo wax ni dañ koo ñëwaat, ba mu ñëwaatee dañ koo laaj fan nga nekk, fan nga nekkoon dimanche ak Aziz Dabala, fan nga àndoog moom. Muy doog a avoué ne dafa demoon cant, muy doog a avoué ne dafa demoon cant. Ñu laaj ko ban heure ngeen fa jógee, mu joxe heure mbaa wax ni ba ñu jógee cant sax man àgguma këram, dama ko wàcce ci rond point bi, mu continuer dem ñibbeem ci PV bi selon la libération. Comprendre nga? Non, boobu garaawul, déglul bi. Nabou ñaata yoon lañ ko woo avant ñu ko jàpp, Avant ñu ko def mu ak kii garde à vue?
Ñetti yoon. Ñetti yoon.
Déglu troisième bi, ñu ne ko: Nabou, appel bi fan la la fekk? Appel WhatsApp, am na benn appel WhatsApp. Appel WhatsApp bi, bis bi fan la la fekk? Nabou ne mu ngi ko fekk biir këram muy nelaw. Waxu lool?
Si si, loolu la wax.
Appel fan la ko fekk? Ci cante wala ci hôpital ba?
Appel bi ci koñu Aziz le PV bi bind. Téléphone bi en fait.
Yaa ngi liir, yaa ngi liir, yaa ngi liir wala yaa ngi déglu?
Non, liir naa PV bi, liir naa ko.
Ali, continuer, continuer.
Téléphone bi, parce que forcément appel boobu noonu ci téléphone am la, te téléphone am heure boobu mi ngi woon ci koñu Aziz, alentour bi, soit ci kër gi, soit ci koñ bi. Leeral la ñu exactly fan la exactement.
Leeral nañ ko, leeral nañ ko, leeral nañ ko. Yaay xool fa enquête ba jëm, mais leeral na ko. PV bi wax na ko, mais yow yaa war a xam fa PV ba jëm. Appel bi, lu tax ñu laal ko, wax ko ko, parce que dafa fekk meurtre bi am ba pare, appel bi doogu dugg. Appel WhatsApp boobu looloo taxoon ñu Nabou fan la nekkoon, ñu koy laaj fan nga nekkoon. Nabou fen ni dafa nekkoon kër bi nelaw. Léegi fen ni borne bi, borne téléphonique bu Nabou ba appel bi dugg, mu ngi nekk kër Aziz Dabala, fekk Aziz Dabala ñu rey ko ba pare. Appel WhatsApp plus précisément, du appel normal, WhatsApp.
Léegi appel boobu kan la ci doon waxal?
Ak ku mu ci mënta waxal, ak ku mu ci mënta waxal, na wax ak Yàlla ak téléphone, wala yent Yàlla Yusufa ak téléphone. Mais ñoom lu ñu soxla woon mooy fi mu ko fekk, la lieu, comprendre nga, la lieu. Ndax Nabou daf leen gëmloo ni moom mu ngi seet Aziz Dabala. Wala yow déggoo? Yow tamit, yow kañ nga may dégg?
Dégg naa la bu baax sax.
Moom dafa gëmloo enquêteur yëpp, dafa gëmloo askanu Sénégal moom mu ngi woo Aziz Dabala, jotu ko. Mu ngi woo Aziz Dabala, jotu ko. Léegi selon les enquêteurs, le borne téléphonique de Aziz, de Nabou mu ngi nekkoon kër Aziz Dabala. Léegi ba mu nekkee kër Aziz Dabala, borne téléphonique bi montré na ki nga xamante ni mooy Nabou jot na fa appel WhatsApp.
Mais Nabou, elle est très dangereuse. Ku am fit la.
Dégg nga ma wala déggoo? Dégg nga ma?
Dégg naa la bu baax kay.
Nabou lan la wax? Kan la woo? Woo kan la woo? Ma ko Aziz Dabala. Néew ko Aziz Dabala, ana Aziz Dabala? Aziz Dabala laay seet, laajul waa këram, laaj leen dina laaj Aziz Dabala.
Si si, nee na mi ngi ko doon woo depuis démb, mais mënu ko jot.
Waaw, mu ngi ko doon jot. Waa léegi mais ma ñëw, lu enquêteurs yi gis, dañoo gis ne borne téléphone bi, Nabou waxul dëgg, amul kenn ku mu seet. Il savait Aziz est mort. Borne téléphonique ba mu ngi woon foofu. Nabou gis nga, xam nga ne Nabou gis na kooru Aziz Dabala, xam nga loolu?
Si si, gis na ko kay.
Nan la ko, lu tax mu noo def, noo nan nga xam ne gis na ko yow?
Parce que ay ndës yi ñu ciy tudd.
Bu laal foofu yëpp, bu ko laal. Lu simple.
Non, damay joxe benn exemple bu précis rek.
Lu simple la, non, lu simple la, lu simple la, bu laal foofu yëpp. Da ngay def kon analyse bu mag.
Muur bi.
Ah.
Muur bi wala?
Nan si?
Niñ ko defaree ba muur ko.
Non, du muur bi, borne téléphonique bi. Borne téléphonique bi mooy wan ni Nabou, il était dans le lieu. Ki nekk si lieu bi gis nga dee. Nga xam la temps yi.
C'est mélangé, mélangé.
Jàng pour que élève nga, au lieu nga réfléchir, nga nekk fi di cas, traite les informations comme telles sont. Du mu wuti information nga dikk ñëw. Gars yi yaa leen mën, yaa leen daa ko wax. Lii la nga dox moo tax man li utiliser selon le PV fi nekk nii. Normalement ci kanam tuuti war nga dugg YouTube, war nga dugg ci Facebook, dem Soleil wala nga dem Enquête wala Libération, seen page Facebook bi, xool lu nouveau lu am ci enquête bi. Bu la kenn jox benn source, déglul enquêteurs yi dañuy jox presse bi.
Gis nga affaire bi, liir naa PV bi, te man Libération dama koy topp bu baax.
Instant yi Waaw, léegi ñëwal, léegi liiral ma borne bi, liiral ma foofu, di nga gis.
Comprendre. Dama rus billaahi. Ñu ne la DIC sur les traces d'une exécution planifiée. Fii ñoom dañoo dugal Nabou Leye à 100 %, yërëmuñ ko ni mu amee.
Yërëmuñu ko, li tax ñu koy yërëm? Non, PV bee ko wax.
Ni mu amee noonu lañ ko waxee.
Sosul de, sosuñu. Li leen source bi jox lañu wax. Continuer, sosuñu. Liir ko, continuer, liiral ma, continuer.
Ñu ne Abdou Aziz Ba di Aziz Dabala, la principale cible, a été pistée puis tuée en même temps que le jeune Wali.
En même
En même temps.
Ok.
Les codes voisin bi ne woon.
Non, teel leen ma foofu en même temps bi, gars yi. Yéen waa team Awskiti, teel leen ma en même temps. Yéen waa team Xel bu Sell, teel leen ma en même temps. Continuer.
En même temps que le jeune Wali. Six des sept suspects.
Gars yi, teel leen. Yéen waa team Awskiti, yéen waa team Awskiti bien réfléchi, yéen waa team Xel bu Sell bien réfléchi, yéen teel moo piste ak en même temps bi. Continuer.
Ñu ne six des sept suspects dont les téléphones bornés sur les lieux du crime.
Nga ni?
Six des sept suspects.
Six? Non, nañ liir, nañ liir, nañ liir. Ndës, Assane, Ousseynou, Nabou, Mamadou Lamine Dia. Am na ku des, am na ñaar ñu des.
Six des sept suspects dont les téléphones bornés sur les lieux du crime, après avoir échangé toute la journée. Après avoir échangé toute la journée.
Ñëwaatal, yokkal ma, wàcce waatal ma tuuti, 15 à 12 secondes si li nga wax noonu. Wàccaatal ci bind bi tuuti, ñëwaatal.
Six des sept suspects dont les téléphones bornés sur les lieux du crime, maanaam ci biir appartement bi, après avoir échangé toute la journée, interpellé par la DIC. Mais foofu dañoo def point.
Dañoo def point.
Dañoo def point.
Dama bëgg am loo xamante ne nga ñëwal ma ci. Dama dégg après avoir échangé toute la journée. Dama bëgg nga arrière la ma ci tuuti. Lan nga di lan la nga njëkk a wax foofu avant kay yow fii? Ñëwal ma foofu.
Dañu ne six des sept suspects dont les téléphones bornés sur les lieux du crime, virgule. Cela veut dire la phrase continue. Après avoir échangé toute la journée, ñu defaat virgule, interpellé avec E accent aigu S, maanaam ñoom six suspects yépp.
Si si.
Interpellé par la DIC. Après ñu def point.
Waaw.
Bàyyi foofu suspense.
Après interpellé par la DIC. Def point.
Def point.
Interpellé après par la DIC.
Après ñu tijjiwaat beneen
Beneen ligne.
Phrase ya ñu ne arrêté à Touba, Mamadou Lamine Diaw change de version.
Je n'ai pas agi seul, maanaam il n'a pas tué Aziz seul. Te moom moo ne woon moom kese moo rey Aziz.
Yow da nga bëgg yóbbu live bi 5 heures du matin wala yow li nga wax ni rek live journée la fi nga, maanaam li nga wax ni ba foofu. Après avoir arrêté à Touba, Mamadou Lamine Diaw change de version, change de version. Maanaam moom du moom dong moom moo rey ki nga xamante ni mooy Mamadou, mooy Aziz Dabala ak Wally. Aziz, yow da nga fàtte ni am na loo liir ne ñoom ñi nga xamante ñoom siis dañoo discuter ci journée bi, da nga ko fàtte. Da nga fàtte ni dik wax na foofu tamit, enquêteurs yi wax nañ foofu tamit, ñoom seen ñoom ñenn ñi ci sept personnes yi suspect yi, six personnes yi, ñoom seen borne téléphonique mu ngi woon ci même lieu. Léegi looy def ay looy def waxu Mamadou Lamine Diawo bu Dakar bi, pas bu Touba bi, nan nga koy wax def, nan nga koy def?
Moom mi ne il n'a pas tué seul.
Waaw, ma ñëwal la ndax li muy wax dëgg loolu dëgg. Six si sept personnes yi, kenn six personnes yi si sept personnes suspect yi, six personnes yi seen borne téléphonique mu ngi woon fi nga xamante mooy studio Aziz Dabala bi. Jàppal nga boobu.
Waaw.
Mu encore mu waxaat ni encore enquêteur ñu ni ñoom seen ñi nga xamante ne mooy gang malfaiteur bi, ñoom toute la journée ñoom ñi ngi dem waxtaan seen biir ci ay téléphonique. Waaw, loolu du deuxième phase.
Si si.
Moom Diawo waxoon ni mais Touba moom dong moo agir, mu ñëw Dakar ne moom kese agiru.
C'est vrai.
Tapote woo leen de gaay, tapote leen. Léegi looy def loolu?
Léegi kenn ki nga xamante ne nekku fa woon ak téléphone am.
Xam la.
Xam nga lan moo ma xam la laay dute ba xam mag ji nekkul woon foofu tamit.
Man mag bu ko dugal de, man bëgguma ngay def dara, bëgguma ngay nekk si faux piste.
Du faux piste de, dama ne li may ragal, affirmé wu ma de, dama ne li may ragal, est-ce que mag ji nekkul woon foofu tamit ci lieu yi?
Non, nekk fa woon ay, non non, mag yi tamit nekk fa woon ay, bàyyi yooyu, bàyyi, c'est que bu def loolu la fa man la ko wax sànq, pare guma même pas 15 secondes yaa ngi bëgg a tuumalaat keneen koo xamante ni.
Kenn tuumalu fi kenn.
Déedéet, mais bul xalaat keneen, yow xalaatal li PV yi di wax.
Lépp mën na xew, billaay. Kii nu mu tudd sax?
Non, awus awus.
Samb, tu as raison de.
Xoolal, en terme de meurtre, d'accord, personne n'est exclu.
Xam nga loolu laa la waxoon ci Nabou, nga weddi ma.
Non, dama en terme de meurtre, personne n'est exclu, mais awus awus awus, xoolaatal léegi, man xalaatat ko, man ni may xalaataate si c'est possible ou pas. Bu def loolu, bu def loolu, bu ngir Yàlla, bu ko waxaat ngir Yàlla, dama la koy ñaan rek ngir daraja Yonent bi. Léegi xalaatatal, soo xalaatee léegi di nga trouver solution. So sama modérateur yi kenn new fi. Aco nu mu tudd wér baax.
Tapote leen gars yi, tapote leen.
Sandaga aco fii live bi kenn du fi reetaan. Ok. Live bi kenn du ci reetaan. Ok. Yow ñëwal, yow rek laay déglu.
Dañu ne Mamadou Lamine Diaw, ba mu ñëwee Dakar, dafa changer version.
Nanouche Paul, acca dégage.
Léegi septième personne bi nga xamante ne ci suspect yi la bokk te téléphone am nekkul woon ci kii bi, yow kat nga ko foog?
Ndax bi nga ma liiral ni, xam nga jotuma l'observateur kii bi laa déglu. Bref, briefing bu Ngoné Saliou bi, mais partie bi déglu ma ko baax, mais heureusement dikk nga wax nga ko, bàyyi naa ci attente. Maanaam sept personnes ñoo nekkoon ci lieu bi.
Dont six des sept.
Waaw, la si si.
Donc des na kenn koo xamante ne téléphone am nekkul woon foofu.
Léegi suspect nag, bu dee suspect, est-ce que bokk na ci, comme bu ñu tuddee kenn suspect?
Non, suspect, ça ne veut pas totalement dire que ci la bokk.
Waaw, d'accord. Association malfaiteur bi foofu, suspect bi nijaay ji mën cee bokk. D'accord. Léegi aw yow law yow.
Léegi fii nee na moom Mamadou Lamine Diaw nee na moom il n'a pas agi seul.
Waaw.
Te mi ngi accusé ki nga xamante ne moo di Ousseynou Diaw.
Waaw.
Qui le réfute.
Kii la?
Réfute.
Waaw, kii la réfute, waaw.
De lui avoir remis l'arme du crime.
Waaw.
Et profère des accusations sordides contre les défunts.
Ñëwaatal, ñëwaatal.
Mamadou Lamine Diaw.
Waaw.
Dafa changé version wam ba mu demee fële nga xamante ne moo di ca Dakar.
Mooy dikk, waaw.
Nee na moom kese rayul. Te mi ngi accusé ki nga xamante ne moo di Ousseynou Diaw. Te nee na Ousseynou Diaw moo ko jox arme bi nga xamante ne
moom la rayee.
Moom la rayee ki nga xamante ne moo di Aziz Dabala.
Mais foofu
Wali Balde. Ba pare di leen accusé.
Taxal foofu, taxal foofu. Ousseynou Diaw moo ma jox paaka bi ma rayee Aziz Dabala ak Wali. Ba pare taxaw ne aguma seul. Moo ñu jox laa bëggoon dégg, pas moo ma jox, moo ñu jox, parce que da nga ne yow agiwoo seul. Bëgg moon dégg en singulier, dama bëggoon dégg en pluriel.
Non, xam nga ici, parce que lui bi singulier la. Su ñu newoon de les avoir remis l'arme boobu, mun nañu pluriel la.
Pluriel, waaw, mais bii waaw, bul fàtte ne moom laa leex mooy waxu ki nga xamante ni mooy Mamadou Lamine Diaw. Dafa wax ni dafa changer version ba mu dikkee Dakar, dafa ne moom agiwul seul. Dëggalul dëgg?
C'est vrai.
Waa léegi Awus dafa waxaat ci biir PV bi, mu ni moom Ousseynou moo ko jox arme bi mu rayee Waali ak kii, te nee na agiwul seul. Yaa ngi dégg incohérence? Yaa ngi dégg
Foofu tam am na lu ci lëndëm.
Waaw, foofu am na lu fa lëndëm.
Binduñu lépp, Libération bindul lépp.
Non, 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 mën na bind lépp. Non, non, mën na bind lépp parce que lu mu gis PV bi lay bind. Mais foofu déedéet, si Abdou Aziz Diaw, si Abdou Aziz Diaw kii, si Abdou, si Mamadou Lamine Diallo Diaw, Diaw kii la, Diaw bi la su Libération.
Foofu la wax lu dul dëgg bi commencé ci moom.
Waaw, foofu la dugal ba pare génnewaat boppam, dugal boppam ba pare génnewaat ñële. Tëj ñu commentaire.
Léegi ñu tijjiwaat beneen paragraphe, ñu ne pendant qu'elle prétendait dormir, entre guillemets, mooy Nabou Leye.
Waaw, dama foofu.
Après avoir déposé Aziz Dabala chez lui, PV bi dañoo bind chez lui te Nabou eggul chez Aziz. Loolu jaaxalu la?
Dañuy après avoir
Pendant qu'elle prétendait dormir, Nabou Leye, mais bi ñu
Loo dégg ci prétendait? Mot français la. Loo dégg ci prétendait?
Si, mooy amul. Moom bu muy wax ni que moom mi ngi nelaw, moo tax ñu continuer phrase bi.
Wolof baa ngi noonu, waaw.
Ñu ne après avoir déposé Aziz Dabala chez lui, te moom waxul ne que dafa déposé Aziz Dabala, dafa ne fi nga wax sànq, nu mu tudd, fi mu ko bàyyi.
Mooy ci rond point bi.
Ci rond point bi. Mu ne le téléphone de Nabou Leye borné.
Ah, bismillah, ñëw nga, yaa ngi ñëw.
Du double homicide.
Lan?
Ñu ne le téléphone de Nabou Leye borné sur la scène du double homicide.
Yow dégguma la, yow boo liiree rek laa la wax, doo moroom gaay yi ñuy def vidéo. Boo ko defee nii, boo ko defee nii, boo ko defee nii, boo ko defee nii, jël sa temps, boo ko defee nii, jël sa temps, da ngay gis solution.
Te dañuy ñëwaat ci paragraphe bi ci kaw.
Dikkal ci paragraphe bi ci kaw.
Ñu ne woon six des sept suspects dont les téléphones bornés sur les lieux du crime. Kon c'est confirmé que Nabou suspect la, mais pas coupable.
Boobu doyul de, boobu doyul de, boobu doyul de awut.
Waaw.
Awut, boobu doyul.
Waaw.
Bul fàtte dañ koo laaj, jot nga message, jot nga appel WhatsApp. Xaw ma borne rek, xaw ma borne rek day yomb. Borne rek mën nga wax ni dama fa tegoon sama portable di chargé. Dëgg loolu dëgg?
Dëgg la.
Waaye décroché nga fa appel WhatsApp.
Te est-ce que xam nga ne gars yi xam nañ Nabou ban appel WhatsApp boobu kan la?
Waaw, bu ko neexee ñu wax, ñu bindal ko wala ñu waxal ko ko lu mu ci wax lépp. Maanaam appel WhatsApp bi kan la? Waaw.
Parce que fi ñu ko commencé ne ko li ngay wax du dëgg rek, mooy biñ ko nee pendant qu'elle prétendait.
Prétendait, qu'elle prétendait, qu'elle prétendait.
Parce que ils ont écrit français noir sur blanc.
Moo tax ñu leeral ko mbir mi, wan ko rëccooñu xam mooy fan mooy bañ ni ko ba mu ni sa portable dana borné, mu ngi woon ci biir kër ñaar ñu ñu rey, mu ngi woon foofu. Xam nga foofu Nabou Leye bu doon ni man fii laa dëkk, damay dem heure ma neexee, fii laa bàyyi sama portable dem ñëwaat, moo tax sama portable dem borné, xam mën na ko wax.
C'est vrai.
Waaw, boobu doyul. Déglu gars yi li ñu ko wax, ñu ne ko bu muy borné sa biir kër gi, da nga saa jot appel WhatsApp, da nga siy waxtaan appel WhatsApp, jot nga fa appel WhatsApp.
Kon moom balaa ñuy rey wala bi ñu reyee ba pare, moom talul yuuxu, talul jooy, talul génn uti wàllu, mais mi ngi continuer di communiquer. Soit.
Non, bu wax communiquer, man bëgguma lool, bëgguma nga laal foofu. Dama bëgg wan ni foofu preuve am na ko, maanaam gars yi, ah mi ma ñëw, gars yi dañ ko bëgg wax ni amoo alibi. Léegi xam Awus mën nañ laa wax ni, mën naa laa wax ni Awus, sa portable boobu mu ngi borné sa kër. Fekk nga ni noonu sama kër la, waaye damaa génn dem supermarché, sama kër dama ko faa bàyyi, sama portable dama ko faa bàyyi pour mi charger. Waaw, xam foo am nga lay dëgg, loolu dëgg, xam foo am nga lay dem nga supermarché, xam am nga lay. Waaye boobu sa lay boobu da ngay fen ndekete yow ñun la ba muy borné ci heure nangam. Boobu jot nga fa appel WhatsApp.
Si, parce que suñu yemoon ci borne bi kese te tudduñu appel WhatsApp bi, mën na ne non, dama fa fanaan wala fa laa nekkoon, mais sama téléphone foofu laa ko bàyyi woon, mais dama génnoon.
Waaw.
Mais dañ ko tiiñal ne ko danga fa nekk plus da nga doon wax téléphone te yow la.
Waaw, yow kii kan la? Eh, très bien, continuez comme ça, yaa ngi ñëw.
Ñu ubbiwaat beneen paragraphe, ñu ne sur la base des preuves techniques et d'échanges avec les mises en cause, la DIC la soupçonne d'avoir livré Aziz Dabala avant de faire semblant de découvrir les deux corps.
Dañ koy tëj ba denc ko ci caabi.
Lu ma dégg soupçon.
Mais
Ñëwaatal ci phrase bi. Ak yow, loolu dégguma ko woon. Ñëwaatal, ñëwaatal.
Ñu ne sur la base de preuves techniques.
Sur la base
de preuves techniques.
Awskiti.
Maanaam appel beeg nam fa nekkee yooyu.
Awskiti, baax na. Awskiti, maa lay waatal si jébbalu gi ma jébbal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, yaakaaru jaam yi. Aws, Yàlla ma gisanteeg yeneen bi yow ma xiyaam. Nabu dañ koy tëj ba denc caabi ci ba damm caabi ci. Awus, Awus, Awus.
Naam.
Amu woon confirmation Nabou def na.
Non, non, quatrième phrase bi moom dafa leer nañ.
Na Awus, déggoo ma, jaru ngay àggale. Awus, Awus, garaawul, mais sur la base technique laa wax. Awus, ba xam nga base technique wu dik du naxa, du trompé wu, du naxaate. Laaj ma jox la base technique, ma wax la base technique mooy la. Tracé appel bi.
Yaa.
Borne bi dem Sonatel ak discussion bi ba ni ñoom ñett ñoom malfaiteurs yi def nañ ko. Loolu ci la base technique la. Te amul ñoom si ñooñu xolal wi ma yii amul benn bu siy juum.
Mais li garaaw na de, xel mu sell.
Waay jaw.
Est-ce que xam nga ne Libération li ñu bind nii, bu fekkee loolu mooy PV bi dëggantaan, loolu
Bu dee mooy PV bi, bu dee mooy
Est-ce que xam nga ne mën nañ ko tëj benn 10 ans avant muy taxaw?
Kaa ma may la benn, kaa ma may la benn, kaa ma may la benn. Bu ko Libération waxul woon du dëgg. Procureur de autosaisir pour ñu tëj, pour ñu directeur publication bi la ñuy tëj. Dañ ko arrêté tey, waaw. Libération li mu bind tey, bu doon nekkul dëgg, procureur day autosaisir directeur publication bi ak ku signé article bi, dañ leen di jàpp tey. Kon li ñu wax lan la? Dëgg loolu dëgg?
C'est tout à fait la vérité. Sur la base de preuves techniques, non, j'aime trop cette phrase. Et d'échange avec les mises en cause. Est-ce que yaa ngi dégg foofu avec les et d'échange avec les mises en cause, maanaam échange yi war a ray bi. Ñu def virgule. La DIC la soupçonne d'avoir livré.
Avant virgule bi, avant la DIC bi, ñu ñëwaatal fi ma waxoon léegi nii, ma xalaatoon foofu tuuti.
Ñu ne sur la base de preuves techniques.
Technique, waaw.
Et d'échange avec les mises en cause.